Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat. Ma dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat. Te tànk ci géejëm gi saxoo du su gépp te tibb.
Nuyu baax di leen siyaar. Sama tur Muntaxa Gueye, Muntaxa Gueye moom laa tudd, nekk fii nag ci teenu Poroxaan ci liggéey Soxna Jaara bi ngir nit ñi fi ñëw ñëpp rek barkeelu. Waaw, teen bi moom teenu barkeelu la, barkeelu Soxna Jaara rek nag, ndax tamit lu fi waay di wut si rek Soxna Jaara moo tax mu di koy wut si, te leen lu ci nekk tamit jeexiti Soxna ba jaar rek moom lañ ciy daboo. Donte ni Soxna Jaara fii lañ wax ne fii la doon jëfandikoo boobee moo tax nit ñi dégg ko ñëw di topp barke booba. Kon loolu mooy barke bi. Bu dee fii nga xam ne nag mooy teen bi te nekk fi muy lépp di njabootu sëriñ bi, muy ahlu tarbiya wa tarxiib, loolu tamit ñoo organiser liggéey bi ci anam gu rafet, ndax ku ne xam na ni mbooloo mu toll nii nga di ko accueillir 3 fan ba 4 fan te heure bu ne doo gis fu mu jeexee, te ku ñëw yóbbaale ndox, loolu tawfeex la. Benn xaaj bi mi ngi fii ci barab bi, benn bi ma nga ca barab Soxna Jaara, benn bi ma nga ca kër ga. Loolu lépp nag ci mbooloo mi rek ci la tënku. Bi mu ci tënkoo tamit ñoo ànd def benn ensemble di ko liggéeyal sëriñ bi noonu ci ndigalam.
Waaw, kon yan kàddu ngay dénkaane soxna yi nga xam ne ñu ngi ñëw di barkeelu si teen bi buñ fi dee ñëw yan?
Waaw kay, soxna yi de li ñu leen di dénk rek, di ko dénk soxna yi, di ko dénk tamit ñun góor ñi, ndax Soxna Jaara góor da koy roy, jigéen di ko roy, ndax tànneefu Yàlla la. Moo tax kon ni ko jigéen ñi war a royee rek noonu la ko góor ñi war a royee. Kon li ñu leen di wax rek, kenn ku nekk yéene ji mu indi na nekk yéene ju rafet, te muy nekk yéene joo xam ne yéene ju sell la, te mu fas ko ci xolam te bëgg ko te dox jëm ca. Su ko defee rek suñu borom mën na ko caa fekk si ak tawfeexam.
Ko Dakar waxi naan nim saar di tudd Soxna Jaara Buso. May sant sama baay ba ma tuddee woon Maam Jaara. Yal na yaxamee sedd, yal na ko Yàlla xare àjjana yi firdawsi. Nuy ñaan nag lépp luñ fi ñaan yal nañ ko Yàlla nangul. Ñi bëgg a ñëw te mënuñoo ñëw, yal na leen suñ borom Yàlla lépp luñ fi jëlee rek yal na ko Yàlla booleeg ñoom. Nuy sant rek di sant nag bi nu Yàlla boolee ci yoonu Serigne Touba. Sant nan lool, di ñaanal sama bopp, di ñaanal samay njaboot, njaboot yi ci kër gi ak njaboot yi ci àll bi, ndax loolu man rek ñooma. Noo ngi sant Yàlla di leen sant, sant nañ leen bu baax, di sant samay rak, di sant samay ndey, di sant samay baay. Sant nanu lool nag, sant nanu lool. Yal nañ fi Yàlla delloo si déwén, yal nañ fi Yàlla delloo si déwén. Jërë ngeen jëf.
Laa tudd, dëkk Touba, quartier Maam Diarra, yoon Daaru Rahman. Damaa ñëwoon ci teen bi di sant Yàlla tey sant sëñ Touba, di sant Soxna Jaara te di ko ñaanal yal na Yàlla yokk ay leeram, ndax lii moom rek a ko man ak Xaadimu Rasuul. Jërëjëfe sëñ Touba, jërëjëfe sëñ Touba, jërëjëfe Soxna Jaara.
Te moo tax nu am xiiwal, te moo tax nu am xiiwal ci sun tey di seen la mu raw loola ëllëg lii nu war loola fay ñëwaat. Ayib na yaa Seyxana yaa di meññetam dul jaadu xaaj na dil nu xéwal yu rimbataat sunuy tuma ngi ru yaa ngi nii jëmm yaa ngi nii lu jëbal gàddaay.
Dakar.
Dakar nga bàyyi ko ñëw teen bi.
Waaw, ñëw ci teen bi rek barkeelu rek Soxna Jaara ji. Waaw, di ñaan rek Yàlla nañ ko teewee ay déwén yu baree baree bari, barke Cheikhul Khadim, ñëpp fekke ko.
Yow kañ nga ñëwoon si rang gi?
Ñun 8 heures ba tey ñu ngi fi de. Waaw, 8 heures ba léegi ñu ngi rang. Waaye noonu la, lu baax du yomb. Ku gis ki ñuy daw, ki ñu tax a ñëw fii tey daa sonnoon pour mu am li mu am, loolu moo ñu indi fii. Waaw, jërëjëf, merci.
Man Dakar laa bàyyi ko. Waaw, ñëw rek fajar ba tey maa ngi fii nag si teen bi di wut lu baax rek, di roy ci soxna si rek. Waaw, lu baax moom yomb, soxna si la mu daj ba am lii, xam naa duñ ko am waaye danañ jéem a roy rek liñ ci mën.
Waaw, loolu rek laa amoon lu ma ci wax, wasalaam.
Da ngay wax ah murit waaw may xel may serang gi nga nekk Fas yéene wër.
Khombole. Khombole la ñu jógee. Bisimilah rahmaani rahim. Ñu ngi jógee Khombole ñëw ngir Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba ak siyaare si soxna Jaaratu Laay. Tey ñaan yal na nu ko Yàlla fayal. Soxna Jaara yal na nu ko Yàlla fayal. Noo ngi siyaare ci atum ren mii di ñaan di ko siyaare at yu baree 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 bare, te képp ku fi teew rek lépp loo fi fos ak loo mos a fos yal na ko Yàlla nangu ci barkeb soxna Jaaratu Laay. Njariñ li ñuy wut ci teen bi yal nañ ci am lu ko we sunu njort. Barke soxna Jaara, barke sëñ Touba, barke Maam Mor Anta Sali, barke Maam Cheikh Anta sama yaakaar tey ak ëllëg. Allahumma salli.
Moom di say alal la sunu yëngu ak sunu dal sunu dundu mbaanu faatu te lew na la doom it foo joxoñ foofu leen di jëli bu xoolun gisun lu dul yow fu muy tollu yees lu waat jigéen ñoo ña jëkkoon kenn la amul woon ku mel ni yow li ñëw ba yow mal asri kenn dootu lay amaat. Loolu la muy tegtale mooy soxna Jaara kemam amul la tey dootu am mukk mukk lay som nga dal di waat. Loolu la muy tegtale mooy soxna Jaara kemam amul tey dootu am mukk mukk lay som nga dal di waat.